Salaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci xibaar. Aminata Touré moom mi nag daal di nay génn def ab révélation gannaaw ba nga xamee ne nag doon wax ci mbirum deal bi nga xam ne nag kii di Macky Sall mu ngi ko bëgg a def ak ñi di waa PDS, ba mu ci doon jot ay menaces yoo xam ne nag mu ngi jëm ci moom. Moom Mimi Touré nag ma ngay génn di waxaat ko ne nag ma ngay dëggal boppam, maanaam nekkul koo xam ne dañ koy xoqutal. Ay kàddoom la moom Mimi Touré, dawul daayul. Moom Mimi Touré la mu waxoon ba tey sa la nekk, kàddu yi nga xam ne waxoon na ko ba tax muy jot ay saaga fu nekk. Moom Mimi Touré nag, ginnaaw bi nga xamee ne nag doon na def conférence de presse boobu, ginnaawam sax kii di Bougane Gueye Dany daal di koy feelu wax lu ni mel, di wax ka ne nag si mbirum ñi nga xam ne nag moo di dialogue bi Macky Sall daal di woote, moom président moom muy wax ka ne nag boobee dialogue, ñoom ñi di waa F24, maanaam bépp njiit boo xam ne daal yaa ngi si biir, buñ la woowee pour nga dem si, am nga maanaam liberté pour dem si, libre nga. Waaye nag ñoom ñi di waa F24, li nga xam ne moo di wàllum troisième mandat moom dañ koy bañ te dañuy lànk lànkaaral ka ne nag duñ ko nangu. Te boobee dialogue nag li muy wundu du lenn lu dul nag daal di nangul ko moom président Macky Sall mu daal di bokk si li nga xam ne moo di élection yi nga xam ne moo di ñëw. Nëpp nëppal bi yépp loolu lay wundu. Lu ni mel la ki nga xam ne moo di kii di Bougane Gueye Dany, borom gëm bopp, daal di àddu.